Sa kan?
Sama jëkkër.
Waa.
Daf ma bëgg takkal wojo.
Waa.
Mais ñëw na, wax na ak man, waxtaan ak man ci xel bu sell. May ma oto, may ma 3 millions pour bëgg ma nangu mariage bi, mais man sama xol kiiwu ko.
Waa. Ku la may oto ak 3 millions, ma chérie?
Ma xamoon nag ba xam lu may def.
Ku la may oto ak 3 millions?
Ne xaw ma daf ma koy jox takku dënn, xaw ma daal pour daal ma d'accord ci mariage bi.
Ku def loolu?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër moo la bëgg a jox takku dënnu oto, 3 millions ak lan?
Loolu kese la ma tegalagum de. Bëgg ma d'accord. Sama jëkkër sax mën na am ngeen xam ko parce que ku siiw la ci Sénégal.
Kan la?
Après ma envoyé la numéro ki photo bi, mais duma la ko mën a wax fii ci live.
Doo ko mën a wax parce que tout simplement dama lay wàccee ndax dangay fen, ma chérie.
Ah.
Ah, dangay fen moom.
Seydina Mohamed xam na ne fenuma.
Seydina Mohamed xam ne dangay fen, ma chérie. Wàccal rek balaa ma lay dépassé, xam naa li ma la wax. Wàccal, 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 descend, descend. Dukat ndaanaan bi nga doon. Allo?
Allô, Bestie.
Oui, ma chérie.
Naka mu?
Ça va?
Sañse nga nag, macha Allah, t'es toute belle.
Merci beaucoup, merci ma chérie.
Je t'en prie. En fait, man solution la woon.
Solution waa ci lan?
En fait, man su ma nekkee ak sama jëkkër ba pare, bu éjaculer ci sama biir dafay saf.
Ma chérie, xanaa dangaa ñëw signaler sama live, doo wax olof.
Oui. Non, kon bu tuuree ndox ci sama biir.
Bu daanoo ci sa biir aana waa.
Waa, dafay saf.
Déggal Xadi Dambal moom du moom laa waaw ba tey mën naa ne bu daanoo ci sa awra day saf. Waa ma chérie, demal gisi ji gynécologue, peut-être infection la.
Waaw. Waaw, d'accord.
Dama gisi gynécologue waaw, parce que man yooyu noonu du sama domaine. Léeg-léeg ma posé question yoo xam ne sama domaine la. Bu fekkee sa aana dafay saf, xamal ne soit danga waaw danga allergique sa sperme jëkkër wala danga am infection. Lu ci bëri nag infection la, parce que bu fekkee sperme bi avant daanu la def dara, mu jékki-jékki rek commencé la def dara, soit danga amee fibrome, parce que fibrome aussi xam leen ne day def loolu. Fibrome day def loolu.
Allo.
Pardon, lële aussi da koy def, infection da koy def. Pardon, allo?
Allo, oui, ma chérie, ça va?
Oui, ça va ma chérie.
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ça va bien. Man maa fi ñëwoon temps yii si ginnaaw te ma doon wax naan la man ñaareel laa, mais sama jëkkër aaw bi la gën a jox bopp.
Waa.
Man maa fi ñëwoon doon la ko wax.
Ah.
Mais tey damaa fayu.
Ku fayu?
Man.
Waa.
Xam nga suñu passé sama mag bu mag yéen ko jabar.
Ma chérie, ku la mën a dégg tamit. Je te jure. Bu fekkee da ngeen a ragal lu ngeen di wax, bu leen ma woo s'il vous plaît, parce que lii aussi neexul. Leen di woote ba pare bëgg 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 kenn du leen comprendre tamit. Allo?
Allo, waaw.
Ma chérie, dindi sa haut-parleur nga teg téléphone bi ci sa gémmiñ s'il te plaît.
Waaw, jënd naa ko.
Ñëwal.
Man fan yii passé sama mag bu góor doon takk jabar.
Waa.
Après nag ma àndoon ak sama jëkkër dem si xew bi.
Waa.
Léegi xam nga jour boobu noonu sama aaw bi moo ay woon.
Hadi Dambal, merci ma chérie. Waaw.
Allo.
Histoire yoo xam ne day commencer rek nga am envie nelaw. Bu ma woowaat de yow moom, bu ma woowaat, sarax ma rek ngir Yàlla. Allo? Allo?
Je te jure. Sonn man. Non, bu dee yow la, naa la bloqué de, bilaay naa la bloqué.